Moo tax su jamono doxee ba ñu rax nu, dañ nu rax. Bokk yi ab sëy bu jëkkoon, bokki ku góor ki da cay bokk ci góor ak jigéen, bokki ku jigéen ka bokk ca ci góor ak jigéen. Ñu naan la kii mooy sa borom kër bu jigéen, ñu di ko wax njëkke. Njëkke nga xam ne mooy bokki ku góor ki ci wàllu jigéen, mu di leen sédd ay cër, lépp di rafet. Bu dee ki nga xam ne daa ñëw fekkee si it, daldi mel ne ku nekk ak ndeyam ak baayam. Goroom bi mu jàppe ko ni baayam, bu jigéen bi mu jàppe ko ni ndeyam, ay seeni doom mu jàppe leen ni ay magam wala ay rakkam. Dañ ko daan tànn ay nawle ak i melokaan, benn jafe-jafe amutoon. Kër yépp ci jàmm. Bari na sax ku ñëw ci ak céet tey jigéen ne fi ba ngan gi ruus mu dem, kenn ku jóge ci kër gi dem toppiwaat ko, jël si ko, jëli ko, indiwaat ko ci kër gi. Am na ba tey. Boobu nag bokk yi raxagun nu, waaye biñ nu raxee mooy kii lay génnal léegi. Da ngeen a tase dong, jàpp ci loxoom, mu yolomal ko, ngeen ànd yi dem fu leen soob. Ba mu yàgg, ba ñuy bëgg a sàppente, kenn ci ñoom gis intérêt ci moroomam ne dama bëgg ñu may ma. Am na ñu ñuy may ñoo xam ne kenn ñëwalu leen, dañuy dem ci ñu dëkkal rek, seet fa ay mag yu ñeme Yàlla, yoo xam ne ñu mutuñ kilifa ci ki ñuy maye wala ki ñuy may, ñu doxi ko, ñu may leen mu jeex. Loolu nag mooy ñaar ñoo xam dañoo të seeni bokk. Loo ca fekk nag bay ba nga bàyyi ko ca. Dañ daan wax dama bëgg ñu ne demal ci diw wala demal ci diw wala demal ci diw, waaye léegi dañ daan génn tung doomi ko moom mu ne ki fi masoon a nekk lii wala laa kepp, xamuñ fi mu jóge bi muy ñëw, bi mu fi jógee itam dem liggéey feneen, xamuñu fi muy liggéey foofu ak lu mu fi wut. Rax bi mooy madame diw. Madame diw moom ci diw dong lay yem, du ko romb. Seenum néeg lu ca mën a am dañ faa nar a rayante, waaye boolewuñ ca kenn. Te Alxuraan li ma jëkk a wax nii léegi ne ab sëy ñu bari da caa bokk, da ci daa bokk ci bokk yi. Jàngale na nu ñu koy defee, nu muy demee. Nee na yéen ñii bu fekkee seen bokk ñoo dox sëy bi ba mu am, saa su ngeen demee ba gisu leen lu ngeen xam, nekk ku ne dem ci kilifa ga ko maye woon, kii dem ci ka ko mayoon, ñu daje waxtaan. Bu ñaari njaboot ya dajee ba waxtaan, woo leen ci seen diggante yéen ñaar ngeen séq. Wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Su ngeen demee yéen ñaar ñii nga xam ne kii dañ koo tànn ci diine ku góor ki, ki ñu tànn ko ci jigéen ci diine, ku ci gis lu mu xamul na dem ca ka ko maye woon bu dee jigéen, kii dem ca ka ko maye woon bu dee góor. Ñaari njaboot ya daje defare diggante bi. Waaye bokk yi léegi dañ naan dëkkuwaay boo xam ne ñu teg soxnaam képp ñoo fay dëkk. Dañ koy tabaxaale ci tabax yu yees yi, ñu teg soxnaam képp. Suñ ko mayee ba ngoon jot mu ànd ak moom dem. Limalewuñ ci sax bis bu njaboot amee fu mu fay dugg, limalewuñ ko ci de. Ñoom ñaar dong. Moo tax lu mën a xew ci ñoom ñaar it, bay boo ñu wéete ko, ndax boolewuñ ca kenn. Benn amu ci kenn koo xam ne tànn nañ ko tànnin wala lislaam waxoon nañ ko ko tànn, ndax bu ñu ko tànn seenum xel léeg-léeg mu dem ci Alxuraan ak bu ëllëgee lii ak laa. Waaye ginnaaw dañoo daje donc ku nekk te ay bokkam, loo ca fekk nag bay boo nga jël. Rax boobu nag feneen lañ ko jële. Foofee ñu ko jële, dem nañ ba xam ne juum nañ ci seen nos ba, ndax nit mënut a doon ñaar dong ci àdduna. Amutoo ndey, amatoo baay, amatoo bàjjan, amatoo nijaay, amatoo kenn, yaag diw dong. Saa bu diw meree mën na laa rey ci biirum néeg, te bu ko reyee it day ba mu xam ne lam ñor la rek la, moom lay góob. Waaye waa ji it su ko kooko reyee itam na jàpp ci Yàlla, xam ne loolu la moo ko góoboon. Ndax ci ñun yëg-yëg bi ñu am ci ak bokk, ñeneen amuñu ko.
Nit dana la def loo xam ne lu metti la, lu jar jóg, nga xam kam doon, nga ne ah, rus naa ko, jomb naa ko ndax diw. Yëg-yëg boobu, yëg-yëg boobu bokk yi amatut fu bari ci àdduna bi, ñun rek ñoo ko dese. Waaye ku ko ci xotti it gis ko, koo xam ne danaa la dangay tàggoo sa ndey wala sëy bi du am, nga nangu. Dangay bàyyi sa baay wala sëy bi du am, nga nangu. Wala moom mii di jigéen mu topp waa ji ne may leen ma, ñu ne ko duñ la may, ndaw sax fàq ànd ak moom, luñ ca fekk nañ ko ci, nañ ko gar nag. Ñoo ko góob, ñoo ko bayoon, ñoo koy góob, ñoo koy gar. Loolu nag andi na itam ba tey njaboot gu tasaaroo, ndax kenn ku nekk su tàggoo ak kam yoroon, wutaat keneen, kooku wutaat keneen, njaboot ga amoon fee ku leen di yor? Kan moo leen di yor? Xanaa dañ leen di bàyyi ci loxo Yàlla mi nga xam ne ci loxoom du saaw. Waaye lim gën a jur mooy lambute, unusa, lamb. Am na ñooñ bu ñu xasee ba dégg ne diw diwa ko yoroon, noppi nañ ca, lamb na, ndax xam nañu diw nam mën a muñe wala diw nam tànge, day dal ñaar ñëpp. Nam mën a muñe ak nam tànge mën naa dal ku nekk. Góor mën naa tàng, jigéen mën naa tàng, jigéen mën naa mën a muñ, góor mën naa mën a muñ. Waaye lambute gu bare gi, loolu ca la. Am na fi ñoom sax dañoo nanguwut sax far amati kenn. Ñi naan góor ñi naan duutu am soxna, jigéen ñi naan duutu am borom kër. Musiba tàmbali nag ci lu ñuy wéy, Yàlla rekk ko xam. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Moo tax faw jullit yi delluwaat ci njàngum yonent bi, njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu jëlee ci Alquran. Kuy denc na denc ab nawleem, tànn ko, gën koo tànn ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñu tànn ko na. Lim na ñeent, waaye ka ko ca gën a amal solo, koo xam ne ëllëg si biir mooy amu jiwu waat, mooy ku am diine, ku am diine, diine lislaam, ragal Yàlla. Su taseeg boroom kër boo xam ne boroom diine lañ ko tànn moom tam te ragal Yàlla, su boobaa jàmm rek kay am. Su tàggoo mënta ñàkk it, jàppante du ca mën a am, jàppante téere baat du am, ak toppante ci attewukaay yi. Waaye la ca ma di ko jeexale mooy am na ci réew mi ñooñ dañuy laaj waa ji lu muy liggéeyee, ñu wax ba mu doy leen, ñu soog a nangu. Bu jëkkoon daa leen laaj ba xam kii bëgg si doomi diw ji fu muy dem, ñu ne xanaa Abidjan. Bu yàggoon ñu ne kooku de am na jom. Fu muy dem? Afrique centrale, Gabon, ñu ne am na jom. Ba mu yàgg feneen ubbi, fu muy dem? Ñu ne barab sàngam. Ba mu yàgg ñu naan ndax am na këyitam déet, di mën a dem ak a dikk. Loolu du nattukaay, loolu du ay nattukaay yu lislaam jàngale. Nañuy fexe ba jaamu Yàlla gu ñu mën a def, ñu xam fa ko lislaam teg, teglu fañ fa teglu suñuy tànk, te bañ a xool lañu si gën a ñor wala fa ci suñuy intérêt nekk kese, mooy jur yu bari yi ngay dégg. Dem na ba yàgg mënatu ko muñ, rey na boppam, moo xam muy góor wala jigéen. Dem na ba yàgg mu sàkkal na pexe ay doomam. Loolu nag bokk yi dañ ñoo rax. Ña nga xam ne amuñu mag, amuñu rakk, amuñu nijaay, amuñu bàjjan, amuñu bàyyi tax, fa ñoom lañ ko doon dégg. Waaye ku jaay seen